Comme ni ma ko waxee léegi rek, Presse Baol Family créé benn groupe bu am solo. Tey ñu war a sargal fii monsieur le maire. Ñu ngi ak Mansour Wi TV. Mansour, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Mansour, seen taxawaay tey ci bés bi.
Waaw.
Ñu ngi koy rafetlu. Lan moo waral loolu tey Presse Baol Family bi yëpp ñëw fii dajaloo tey?
Waaw, Thianar, maa lay fay. Xam nga di ko am mbégte ak contentement lool ci dalal gi ma dalal si plateau bu yaaji bi, macha Allah. Waa question bi ma posé nag daf may neex trop ma tontu ci, parce que day niroog question bi ma posé woon bi ñu organisé li nga xam ne mooy match de gala bi nga xam ne Presse Baol Family ñoom ñoo ko organisé au niveau de Combelane. Yaakaar naa ne même objectif boobu yaakaar naa lañ am tey bi ñu gisee président jël drapeau jagleel ko ki nga xam ne mooy monsieur le maire, muy monsieur Djibril Thiaw, mu nekk suñu fierté, ñu koy sagoo di ko ndamoo fu ñu toll saa su ne. Comprendre nga léegi initiative boo nga xam ne président jël na ko. Moom moo waral tey.
Jaajëf Mansour, ñu ngi jéglu waaye doguñu la, ñu dem ci combat bi ñëwaat égale waxtaan wi. Nañ dem ci combat bi. Arbitre soufflé na, ñaari mbër yaa nga ca géew ba, ñu ngay leewtoo. Attention, cokkaas na, ñu ngay xeex, door na, attention, combat bi nar naa gaaw de, combat bi nar naa gaaw.
Combat bi ah moom oh combat ba jeex na, combat ba jeex na, combat ba jeex na, combat ba jeex na.
Mansour, ñu yeggalewaat, ñëwaatal ci lan moo waral tey lii ngeen def lu am solo li.
Waaw Thianar, comme ni ma ko waxee sànq rek, yaakaar naa ne lii lu am solo la. Mooy li ma la wax, initiative bi nga xam ne moom la ñu am pour presse Baol yi nga xam ne dañoo dajaloo nekk benn, muy loo xamante ne ni yaakaar naa ñëpp ñoo koy rafetlu, parce que bu ñu àndee ñun ñëpp rek nekk benn, lu ñu sumb mën koo daan. Ñu gis ne tamit loolu dafa nekkoon benn étape rek, mooy match de gala bi nga xam ne organisé woon nañu ko, dafa nekkoon benn étape boo xam ne nii daf doon wane ñun dañoo war a booloo nekk benn. Bi ñu jógee ci loolu tamit mooy drapeau bi nga xamante ne nii Prési Production tudde na ko ki nga xamante ne nii moom mooy le maire de la ville de Réfane, moom mooy monsieur Djibi Thiaw. Ñu gis président, ñu gis comment dirais-je, président jël drapeau bi jox ko ko. Ñu gis ne keroog bi ñu koy jox drapeau bi, ndawi Bawol kese ñoom ñoo teew foofu. Salle bi yëpp boo gisee ñëpp Bawol lañ dëkk, ñëpp ñëw rangé wu derrière monsieur Djibril Thiaw. Ma gis loolu, ma xam ne lii wax dëgg si Yàlla lu rafet la. Te comme président delloo ñu njukkal, delloo na njukkal monsieur Djibril Thiaw, ñun dañuy delloo njukkal président. Loolu laa gis objectif bi foofu la, yaakaar naa ne loolu noonu daal la ma dikkee, voilà.
Est-ce que mën nañoo xam instant yi site internet yi nga xam ne ñooy ci groupe bi ngeen créé ñaata la nekk?
Waaye instant bi yaakaar naa ne ñu ngi ci 11 site internet, ñu ngi ci 11 site internet, parce que am nañ Ngogom TV, am nañ Wi TV, am nañ Refane TV, am nañ Ndondol TV, Refane TV, BM TV, ah Toubatoul TV, Teñ TV. Bu ma limee daal yaakaar naa dama jëm Gaydel TV, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Ngogom ñoom ñëpp yaakaar naa ñu ngi ci biir. Wi TV, xam nga noonu la fa demee. Yaakaar naa noonu laa ko bëggee, ñun ñëpp ñu unir nekk benn ba lu ñu song rek mën ko daan au niveau de Bawol. Événement yi nga xam ne moom mooy am Bawol, képp koo xamante ne nii yaa ngi Dakar, ñi ne Bawol représenté la, ainsi de suite. Noonu daal laa ko bëggee. Yaakaar naa ne émission boobu daal man moo ma animé ba fu ma toll, man loolu laay prôné incha Allah. Te yaakaar naa ne di ngeen ma ci jàppale. Ma leen di remercier te parce que bi ma jëlee initiative pour sargal président tamit, yaakaar naa ne moins de 24 heures yéen ñëpp def ngeen seen alal, def seen xaalis ba ñu defal ko li nga xam ne moom Ci kanam daal nañ xaar ñu sargal président ak tabla bu yaaññi, macha Allah.
Kon lan la ñuy xaar ci kanam?
Incha Allah ñu sargal ko ci kanam.
Monsieur le maire.
Di nuyu suñu grand Saliou Ndondol Info itam yegsi na.
Waa, ñoom ñëpp yegsi nañ, Ndondol Info ñoom ñëpp yegsi nañ. Xanaa di profité rek, xam nga, di leen jaajëfalaat groupe vraiment aw ma seen fay. Di la jaajëfal bu baax, di la jaajëfal yow Thianar ci liggéey bu rafet bi ngay def ci suuf tamit te kenn yëgu ko. Yàlla na gën seen yi gën a jëm ca kanam daal. Loolu laa am lu may wax. Wasalaamaaleykum wa
Ñu ngi lay jaajëfal. Ba léegi rek ñu ngi ak Ngogom TV, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Thianar, ñoo ngi lay fay bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu presse bi nga xamante ne yëpp teew nañ fi.
Lan ngay wax mbokki Bawol yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci métier mi ñu nekk, muy métier site internet yi nga xam ne ñu ngi Bawol yëpp, ngeen créé benn groupe? Lan ngay wax ñi nga xam ne ñëwagul nañ ci groupe bi ak ñi nga xam ne ñëwaguñu ak ñi ñëw ba pare?
Waaw Thianar, di lancer un appel rek muy ñi nga xamante ne nii adhéré guñu, ñu def le tout pour adhérer, parce que mën naa ne buñ nee Baol presse bi famille dafa yaatu, te képp koo xamante ne nii yaa ngi yëngu ci métier mi, jàppal ne ci nga bokk. Voilà, jàppal ne ci nga bokk, te mënuñoo am leen lu ëpp Bawol. Kon nañ dikk ñu booloo nekk benn, di xàcceendoo, di doorandoo, parce que damay faral di dégg ne Olof Njaay def naan mbooloo mooy doole. Kon ñi nga xamante ne nii maanaam ñëwaguñu, nañ ñëw adhéré, ñu ànd liggéey liggéey bi, voilà, booloo nekk benn. Te damay profité wàlle di sargal président bu baax a baax a baax, di wax tamit ne lii mën naa ne ndoorte la rek, commencement la quoi. Li ci kanam raw li bët, nañ dox ñu dem, jàppal ma jàppala, incha Allah rabi. Ay initiative yu bëri la yoo xamante ne nii presse Bawol teg na ko, te incha Allah ci ay bés ci kanam dinañ ci xam dara bu neexee Yàlla.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax Thianar. Ok, merci beaucoup, jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf. Comme ni ñu leen ko waxee woon, Presse Baol Family ñoom la ñu amoon ci plateau bi nii, ñu doon wax seen yéene ak lan moo leen inspiré ba ñu def lii tey jii. Di rafetlu bu baax a baax ànd bi, di ñaan Yàlla mu gën a sax, ñu gën a déggoo, di xàccewandoo, di doorandoo. Gàcce ngaalaama site internet yi Bawol yëpp, waaye kenn du mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan Refane TV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, di leen wax dee leen commentaire, ku kontaan commentaire,